Acca, salaamaaleykum wa rahmatulah waa Sénégal, salaamaaleykum wa rahmatulah waa diaspora bi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu rek képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi, rawatina tey fi nga xamante ni fi lañ toog, muy Buun wala boog muy sax Fass Mbao wala Petit Mbao wala Grand Mbao, comme ni ko Matu di waxee rek, fépp Mbao la. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ñoom tamit, di leen ziar, naa leen ki ñu seet si tey dootuñu leen ko présenté. Comme ni ko gars yi jëlee temps yi rek, doomu dëkk bi, mais Jackson tubaar fakàlla doomu dëkk bi la. Moo tax tey ñu fekk si ko fi nga xamante ni mooy goxam, fekk si ko nag ci salle bi muy entraîné, jël na ay séance am. Gis nañ macha Allah ka ne mooy loolu daal, mi ngi ci état de forme, ndax la ma waxoon du ma ko waxaat, mbër ndax doo entraîné di ñàkk naa ne la naanul ay somnifère, mais teewul mi ngi ñàkk. Jackson, nuyu naa la bu baax, ziar la.
Waaw, auzubillahi mina seytaan rajim. Asalaamaaleykum waa diaspora bi, di nuyu képp kuy seetaan diaspora bi, ah, di nuyu Baye Mor ak Ngone Sall, ah, di nuyu mbokk yeeg dëkkandoo yeeg am di jàmm yi, ah, di nuyu waa Seras ak waa Fouta bu ma dëkk ak waa Jolof, di nuyu waa Tivaouane, di ñaanal suñu xalif général Mbaye Sy Mansour, yal na ko Yàlla may gudd fan ak wér, ak bépp xalif général, di ñaanal sama sëriñ Maam Alpha Sy ak ñoom Serif Aydara, xam nga maa leen di siyaar bu baax a baax, ak ñoom Basir Baye Bass Ndiaye, ah, maa ngi siyaar ñëpp daal ak waa Bun daal.
Acco, nee naa leen doomi Buun la de, Jackson lañ seet si tayoo, ñëw ci li nga xamante ne comme ni ma koy waxee rek, chaque 15 jours wala chaque un mois dinaa dem wëri ci ki nga xamante ni moom mooy mbër bi. Nee naa leen du ma jëlee ci kaw, mais damay jël ci mbër yi ci suuf dal di yéeg ci kaw. Ñu seet si ko fi nga xamante ni tey moom mooy Buun. Jackson, ginnaaw bi nga nuyoo waa Buun, ziar leen ba pare, foog naa sax duñ fi ne di la laaj ndax mbappat nga, dañ lay laaj direct lan moo dugal ci làmb.
Waaw, làmb dañoo nekk ay xale, nekk si koñ muy Bun, yàgg am ay champion, ñu yàgg topp ay ndaanaan yu fa nekkoon, xam nga.
Ndaanaan yi kan ak kan la?
Waaw, ay ñoom ceer bu Bun ñëpp xam nañ ko, bëri na ay Sa Thiès, bëri na ay Mar la, ñëpp daan na leen, ay ñoom Jackson, ñoom Joe, ñooñu daal lañ yeroo seen keppaar, xam nga, bëgg a bëre, di dem entraînement, di leen téyel sa yére ba si yàgg bris bi dugg, ñu commencé nekk ay mbër nag.
Loolu ban année la?
Non, ñun moom bu ñu duggee si làmb yàggul quoi, ndax ay booy lañ quoi, dëgg Yàlla.
Ay booy ngeen, bi ngeen duggee ci làmb yàggul. Ndax Jackson da doon jàng di dem di téyel mbëri li nga xamante ni moom mooy seen cumikaay, wala da daan liggéey di leen téyel cumikaay bi?
Man nag jànguma école quoi, daara laa jàng, ah, ndax yeroo ma Dakar sax, dëkk ba laa yeroo. Waaw, kaman town laa, Jolof laa yeroo, daara Jolof. Fa laa jàngee daara. Après bu ma nee benn instant ma bëgg ñibbi si waat, ñu Wàcce moom, mais sori naa, maa ngi sant Yàlla.
Wàcc nga kaamil? Sori nga fooyam?
Sori naa, sori naa.
Jackson, fooyam?
Passé naa Yaasin lu yàgg sax.
Est-ce que doo ñu taril benn saar ñu xool ndax mbër mi jàng na alxuraan wala daf cee taqale rek?
Waaw, soo bëggee ma jàngal la.
Aca, jàngal benn saar ñu xool.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Wa samsu wa duhaaha wal qamari iza talaaha wan nahaari iza jallaaha wal layli iza yaxsaaha wa samaa'i wa ma banaaha wal ardi wa ma tahaaha wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha fa taqwaaha qad aflaha man dassaaha wa qad bi taqwaaha izin baasa asqaaha fa qaala lahum rasulullahi naaqatallahi wa sufyaaha fa kazzabuhu fa aqruha fa damdama alayhim rabbuhum bi zambihim fa sawaaha wala yaxaafu uqbaaha.
Acca, kon mbër mi ndeysaan tey bu demoon ci juma wala jàkka, bu imam bi gaggee mën na koo gàggante. Nee naa leen melul ni Baye Mor mi nga xam ne moom fu mu dem rek xulan 11 la fay tari. Jackson, macha Allah, nga taril ñu la am solo, yàlla na Yàlla boole ñu ko ñun ñëpp, yiw bi ñu bokk ko. Bi nga jógee ci daara ji, da nga ñëw wuti métier wala Jackson lu mu def?
Waaw, bu ma jógee si daara ji damaa ñëw fii, ñu dugal am arab quoi, ma jàng arab tuuti bàyyi nag, ah, sam papa yóbbu ma Seras nag. Sam papa, ndax ñun suñu famille yëpp wàllu xar lañ xam quoi, ay xar la ñuy jaay, ay nag, béy, gëléem. Sam papa nag yóbbu ma si wetam, may ànd ak moom di liggéey ak moom quoi.
Nga ànd ak moom di liggéey ak
Waaw, ba tey ji maa ngi liggéey sax, su ma amee combat daal laa dul xëy.
Ba léegi yaa ngi ànd ak paay wala da ngaa ber sa daara?
Non, ñun foofu suñu place la, ñun ñëpp a fa nekk, samay ndijaay, samay papa, samay mag, place bu mag la.
Place bu mag.
Incha Allah, waaw.
Macha Allah. Acca, nga daal di dugg ci li nga xam te ne moom mooy làmb. Ñu gis ne làmb ji metti na lool, rawatina jamono ji ni ma xëy na jamono ju njëkk ba ni làmb meloon ak ni làmb mel léegi du benn, ndax jamono ji njëkk ja nit ñi dañ ko doon def ci kaf foore, mayante xaalis ak mu nekk bëgg-bëgg, mais jamono ji nit ñi arme lañ def làmb ji. Nan la ko Jackson gisee?
Waaw, làmb moom ku ne xam ne léegi la gën a métti quoi, ndax léegi mbëri ndaw yi ñoo gën a sonn mbëri mag yi sax. Boo xoolee lu ñuy daj, mbëri mag yi dajuñu ko. Te làmb léegi pour nga génn nekk champion, il faut nga prouver bu baax a baax, il faut tamit nga am ñu lay jàppal tànk, ndax làmb ji léegi nekkul bëri victoire moo tax nga génn, il faut nga amee waxkat ñu lay jàppale, il faut nga am ñu lay pousser, xam nga moo tax. Mais ñun daal ñu ngi bay suñu waar di liggéey di tarbiwu làmb, te incha Allah dinañ si am suñu place bi ñu bëgg bu soobee Yàlla.
Jackson, ban année nga dugg ci làmb?
Làmb su ma juumul 2017 2018 laa ci dugg.
2017 2018 nga ci dugg. Balaa boobu ndax da nga dem mbapat wala da nga dem directement dem bëre arène?
Non, mbapat naa wax dëgg Yàlla.
Lan ak lan nga am ci mbapat bi?
Mbapat naa, jël naa su nekk bu nekkee mbapatu nommé 18 combats laa bëre mbapat nommé, benn defet laa si am.
18 combats nga bëre, benn defet
laay waxee nag, benn defet laa si am, 18 combats, 16 victoire, benn niil.
Benn niil, benn
Waaw, bu nekkee ay tournoi Daan naa dem ay Jurbel di bëri tournoi foofu, tournoi bëri dóor fa nekk. Àll bi bëri naa fu nekk. Bu nekkee côté bi nag ay Buun, Ginnaaw Raay, Pikine, Yeen, Tëngéej, fu nekk bëri naa fa ay tournoi quoi, wax dëgg Yàlla. Ndax man bu may gën a nekk booy sax, fu ma dégg tournoi sama sag laa jël dem bëri ji quoi, wax dëgg Yàlla.
Dem bëre ji. Kon Jackson daal mbëru mbapat la.
Non, mbëru mbapat laa te mun naa bëre, macha Allah. Waaw, foofu bi mun naa ko trop.
Jackson, nan nga gisee mbapat bu njëkk ba ak mbapatu léegi, balaa ñoo ñëw ci bëre dóor ak mbapat?
Waaw, mbapat yaakaar naa léegi la gën a neex quoi, ndax ay temps mbapat yi dafa xawoon bëri violence quoi. Da ngay mun mbër sax nga ñëw bëri moom mu daan la, ndax ñu muy àndal xam nga bëri ay affaire agression xam nga. Mais léegi moom mbapat yi léegi dafa neex quoi, ndax dañuy tëgg benn mise ku wóor sa doole ñëw bëre quoi. Léegi la mbapat gën a neex quoi.
Léegi la mbapat gën a neex. Bu njëkk ba lan nga daan jànkonteel boo daan dem mbapat? Ndax xam nga début bi da ngay gis ni dugg ci bëre, ay parents bëgguñu li muy def, muy nëbbatu di ko def. Ndax loolu daal na Jackson?
Waaw, fii moom yaakaar naa lu dal mbër yëpp rek moo ñu dal, ndax booy dugg si dara parents yi duñu nangu quoi, ndax dañuy xam ne làmb nu méttee ak nu mu bëree ay coono ak gàllankoor yu mu am. Ñoom lu ñu bëgg ndax dañ lay yërëm quoi, ndax parent bu nekk bu soñoon si sa doom day jël yoon bu baax nekk si quoi, xam nga gaaw a réussir. Mais ñoom tamit bu ñu xamee ne yow lii da nga kaa bëgg te nekkoo si pour caaxaan, ñoom dañ la siy jàppale quoi. Départ moom bañoon nañ, mais mujj bi ma teree ba sonn may dem di bëre di indi ay saako ceeb di indi lu nekk, ñu xam ne kat kii bëgg na làmb, nañ ko bàyyi rek ñaanal ko quoi, wax dëgg Yàlla.
Ñaanal la ngay bëre.
Waaw.
Jackson, sa premier combat kan moo ko tëgg?
Sama premier combat arène, kii moo ko tëgg, sëñ Modou Niang moo ko tëgg.
Sëñ Modou Niang moo ko tëgg.
Waaw, man ak Modou Baye Fall numéro 2 bu Thiaroye Jimbori.
Yàkkan yéen a bëre woon? Loolu ban année la?
Boobu 2017 2018 la.
2017 2018.
Waaw.
Jackson, sa premier combat yaa daan wala dañ laa daan?
Waaw, maa daan.
Nan nga yëg-yëg sa premier combat bi ngay génn seen kër, jàkkaarloog say waajur, ñu war laa ñaanal, nga takk ngeen ba dem stade ci loo musul def?
Waaw, premier combat arène moom métti na, méttiwul quoi, mais ñun dañoo nekk ay borom jom, nekk am ay borom fit tamit quoi. Xam nga bu ñu jëlee combat waajal te combat dafa métti, ndax nga jël combat xamoo koy bëreel. Xam premier combat arène nag risque la ñuy def quoi, da ngay jël combat xamoo koy bëreel, dañ naan la ki ngay bëreel rek yow xamoo ko, xamaanu la lu si ëpp sax si biir làmb yi ngeen di dajee xam nga.
Doo xam koy bëre.
Mais ñu tamit boo yàggee mbapat yàgg entraînement loolu war laa mën a jaaxal quoi. Ñu jël combat xaw ma ko, xamuma man tamit ma liggéey lu may liggéey, jour combat ma ñëw bëri si jom daan ko jël ba rëy ñibbisi.
Dal di koy daan ñibbisiwaat, war a dugg fi nga xamante ne ni moom mooy buun. Ñi bañoon dañuy daal di nangu, ñi meroon daal di nangu.
Waaw, mooy bun. Waaw.
Jour boobu bi nga dugg see bay gisaat say supporter, gis ñi nga xamante ni démb ak bërki démb dañ la doon bañal làmb ji, lan nga sentir foofu?
Non, mbégte rek. Xam nga làmb dafa metti, làmb moom loo si fere wala loo coono boo daanee rek yaakaar naa coono bi day jeex quoi. Ak tamit mbër boo gisee muy reyante ñuy sonn si moom di bàyyi seen liggéey di def lu nekk pour nga daan ñooñu léegi yow boo daanee ñooñu kese ngay may victoire bi yooyu, yow loolu du dara si yow quoi. Man su ma daanee moom du ma am benn problème, damay bëgg rek ñu may supporter bu ñu demee firi, ndax ñoom fu nekk la ñuy toog di werante quoi, ñooñu ñoo tax may reyante wax dëgg Yàlla. Te man buun dama fa am base bu dëgër, ndax fa laa juddoo, fa laa yor, te bokk naa si yaakaaru buun yi wax dëgg Yàlla. Bokk naa si mbër yoo xamante ne tey buñ su ma jógee buun gépp jug jàppale ma quoi, loolu maa ngi koy sant Yàlla bu baax.
Buun gépp jóg, macha Allah.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Acca, nga def 7 combats, 6 victoires, benn défaite.
Waaw,
Macha Allah, loolu du palmarès.
loolu daanu ma sax, loolu maa daan.
Acca, loolu daanu nee na loolu daanuwuma moo daan, waaye loolu dinañ ci ñëw.
Waaw.
Foog naa ne ku def 7 combats, 6 victoires, benn défaite, fi mu toll ni mbër waratu laa bañ.
Waaw, ku def sept combats six victoires benn défaite, xam nga làmb ji comme loolu wax léegi nekkatul palmarès. Te man boo gisee kenn tànn lu ma yoon quoi, ndax ay combat yi jànk laa bëri, ku bëri ay Fils de Zalo, bëri ay Tony, bëri Yankaw Junior, bëri Raskas, bëri ay Black, bëri ay Naruto, ñëpp nga daan leen. Ah, kon kooku xàllul la yoon.
Xaalaluñ la yoon de.
Mais léegi dafa nekk làmb ji dafa nekk kumba am ndey kumba amul ndey. Soo amul ñu lay wax si groupe WhatsApp bi wala ñu lay wax si promoteur yi pour nga bëree journée baax sax du yomb quoi. Ndax man sama combat ma Tony bu ma si jógee ba tey chaque jour ñu wutal ma combat, mais dañ lay wutal ba sonn, mujjee bi sax da ngay mujjee jël combat rek pour bëre quoi, ndax mënoo fee xaar loo xamante ne doo ko jot quoi. Mais ñun moom wax dëgg Yàlla palmarès bi ñu def.
Lan moo waral nga jógee ci ki nga xamante ni moom mooy Tony boobu ba léegi nangu adversaire nangu woo ko am? Gars yi ci côté kase la yàqu wala gars yi dañoo sóoraale Jackson ak dóor yi?
Waaw, du si man. Non, nekkul si kase sax. Man moom instant ñun man sama objectif lamb pour l'instant nii mënaguma si am xaalis. Dama si wut sama code bu baax, am si palmarès, am si coow, si kanam laay lekk xaalis la. Mais léegi nii ndax bu ñu la fayeen 1 million sax lépp lamb ji nga koy xëppaat quoi.
Lu waral nga koy xëpp ci làmb ji? Gàllaaj lay doon wala?
Non, lépp rek. Ndax comme salle bi tey da ngay abonné fay coach bi xam nga ak di ay détails sew, te tamit ku am combat tamit di nga ñaan la ñu wut ay muslaay quoi. Xam nga wut ay muslaay te ak ni ngay préparé combat toog bañ a xëy xam nga di dem di passe di entraînement yi dugg fu nekk, loolu il faut nga am moyen dëgg nga mun ko def quoi. Te bu ma jógee sama combat maa Tony ba tey Baye Mor xam na lu ma lay wax, lu ñu ma war a adversaire mën na ay 20. Moo tax daaw benn combat laa bëri, damaa bëri Tony chaque jour ñu wutal ma combat, mais mbëri dañuy jël combat ba si digg bi ñu bañaat quoi, ñaan combat yi baaxul ak mbër bi léegi lii xam nga. Te lamb ji dafa bëri ay tapet, mais man moom du ma sóoraale loolu. Man moom waaye instant am naa combat.
Ca jamono ji am nga combat? Koo am?
Benn boy bu nekk parce que Hercule.
Hercule bu Parcelle.
Waaw, combat bi démb la taxaw sax, wax dëgg Yàlla, démb lañ soo confirmé quoi, démb laa jot avance.
Démb ngeen jot avance yéen ñaar ñëpp. Gisante ngeen démb?
Waaw, gisante nañ CNG démb, waaw.
Après ngeen nattante doole wala da ngeen a gisante noonu rek nuyoonte def?
Non, toog nañ def benn jàkkaarloo na, wax na, wax na. Xas na, man tamit xas naa tamit quoi.
Nan nga gisee Hercule?
Non, Hercule ndaanaan la, ndax man képp kuy bëre man na nga pare de ndax.
Lan moo tax ñuy pare?
Non, fi may xoolee ak fi ma nekk bokkul quoi.
Lan moo tax bokkul?
Non, mën nga maa gis nii quoi, xam man damaa xaw a taalibe Seex bu ëpp quoi, soo ma gisee da ngay yaakaar ne kii benn ndax la quoi.
Fekk ne yow mooy loolu.
Mais nekkee mu noonu la, ndax man biir géew dama si wane jom, fulla ak fayda quoi, wax dëgg Yàlla. Képp ku may supporté, boo ñëwee stade doo rus.
Nga jëm ci combat sa diggante ak Hercule, nan ngay waajalee bés boobu noonu?
Waaw, ànd ak ñu ma doon àndal rek, samay mbokk, samay soppe, samay xarit, di si woo nag waa Fouta Tooro nag, comme ni ñoon def nañ si jàpp bu baax, seen doom la. Xam nga di woo waa Dara Jolof, foofu laa yoroo, foofu tamit sama diwaan la.
Ñëw ci waaj bis bi après ngeen soog a ñëw nag woo képp koo bëgg a woo ak képp ku la war a jàppale ci combat bi. Nan ngay waaje bis boobu? Est-ce que xam nga ki ngay bëree?
Xam naa ko, ndax man moom wax dëgg Yàlla mbër bu ma xamul yaakaar naa amul fii, ndax man damay suivre lamb, bokkuma ak yenn mbëri quoi, man damay suivre lamb bu baax.
Suivre nga ay bëreem bu baax?
Suivre naa ay combat yu bëri, suivre naa mook Baye Mandiaye, suivre naa mook Arma bu Ngéwél, suivre naa mook Petit Lafa, suivre naa mook Dofu Jazz.
Daa mel ni topp nga ko de.
Non, man mbëri bi laay topp, ndax lamb
Lan moo waral ngay topp mbër yi, Jackson?
Non, lamb sama liggéey la quoi, wax dëgg Yàlla, ndax dama see bëgg def parcours bu baax, moo tax su ma deful dara, su combat amee damay dem stade toog, bëru la may wàcc nag, damay toog si tribune bi toog di xool mbër yi, ndax ku si nekk lamb mën na la boole ak moom. Léegi soo xamee mbër bi, boo ko jëlee doo ne fi di sonn si yenn détail quoi.
Kon moo tax sonnoo ci yenn détail.
Non, man du ma sonn yenn détail, man entraînement rek lañ ma laaj incha Allah.
Entraînement la laaj, da ngay yokk wala da ngay wàññi?
Non, damay am rythme ba naa comme nu ma meloon maag Tony, combat boobu naa ko meñcee waat rek, dëgg Yàlla, ndax soxla gu ma yenn poids.
Sentir nga ni loolu noonu poids boobu noonu baax na.
Waaw, man soxla ma yenn gabarit yi quoi, doole laa bëgg ak résistance bu dëgër. Waaw, su ma amee doole résistance instant yi soxla gu ma ngan, ndax man damay ngand.
Xam nga da nga bëreeg mbër mu naqaree bëreel muy Tony. Ñuy laam-laamee, ngay laam-laamee ndax daanu.
Ngay laam-laamee nit ñi ñëpp.
Ngay laam-laamee, man yow laay wax ndax yow laa toogal, tooguma ak nit ñi. Ngay laam-laamee ndax daanu nga wala daanu woo. Nga amaat ku gën a pire Tony, est-ce que yaa ngi ciy bàyyi xel?
Waaw, combat ma ak Tony bëgguma sax di détail, ndax combat bu ma koy jël Tony kenn nangu woon jël, man tamit kenn nangu ma jël, te man du ma tapet.
Fekk mbëru mbapat yi nag neexoo leen wutal combat.
Non, xam nga gars yi ñooy sóoraale rek, boo paree pour nekk mbër amul koy moytu, boo naree moytu nga bàyyi làmb, ndax làmb amul yomb wax dëgg Yàlla. Maag Tony ñuy dox ko, ma jël combat bi pare ko, waajo ko samay mbokk, ma ñëw, ñëpp ni Tony moo mun nag, ma ñëw boole si fulla fayda, daan ko jëlu bu rëy, barke Yàlla, daan ko jëlu bu rëy. Mais arbitre c'est le maître du terrain, mais tamit léegi làmb yi dafa am kumba am ndey, kumba amul ndey, ndax ans jël la quoi, fii boo xasee ba dóor fii lii yëpp jël la, mais làmb boobu du ma ci waxaat ndax incha Wallahi teg na ko, te incha Allah làmb dinañ boolewaat, dinañ xam man daanaan la bu baax.
Nga ne Tony teg na loolu yëpp. Nga jublu ci keneen koo xamante ni foog naa ne buñ ne Tony sax gars yi mën nañ koo laam-laamee naan mbëru mbapat la kii, mais ki ngay bëreel mbëru arène la. Est-ce que yaa ngi koy bàyyi xel?
Waaw, man loolu mis naa ko quoi, ma jël combat ñu ne ma kii ma la mën, loolu mis naa ko, te man combat yi ñoo may gën a neex sax, man bu ñaanuma Yàlla am combat sax ñu ne maa mën.
Lu tax lool?
Non, loolu moo may gën a yokk jom quoi, ndax góor bu jëlee combat nga ne kii moo ko mën, lépp lu mu doon def benn da koy yokk fukk, ndax man damay bëgg chaque jour rek su ma ñëwee si làmb ji ma wonaat sama bopp bu baax a baax. Waaw, ndax bu may jël Tony waajal naa ma ñëw làmb ji demee noonu, ma jëlaat ko gën a dis Tony pour wane ne man ndaanaan laa te làmb ji dama si am place quoi.
Aca Jackson ndaanaanu làmb la, nee na làmb ji da cee am place. Fi mu toll ni mi ngi ci combat le 16 nga war a bëre. Arène nationale la wala Iba Mar?
Arène nationale incha Allah.
Arène nationale ngeen di bëree. Nga war a jógee yi fi nga xamante ni moom mooy Yëmbal dem arène nationale. Te buun dem arène nationale, te jamono ji nii ku ne buun wala nga ne Pikine wala nga ne Yëmbal rek, gars yi violence la ñu njëkk xalaat. Est-ce que loolu Jackson mi ngi ciy bàyyi xel?
Waaw, ñun moom ñu ngi si bàyyi xel, te ñun ñu ñuy supporté moom wax dëgg Yàlla ñoom lu ñu xam sañse xeeñ lu neex ñëw. Wax dëgg Yàlla man awma benn supporter boo xamante ne day yàq làmb wala day jéem a saltel quoi, billaay dañ koy teg si yoon. Te man tamit heure boo amee combat damay waxtaan ak ñoom quoi, may leen bu leen xeex bu leen xuloo, man dinaa xeex, bu nekkee xeex daa war am man maay xeex, lépp maa xëy def quoi, yéen toog leen si woo ngeen sañse macc seen kerem.
Yaa ngi koy wax.
Man bés bi dama koy gérer chaque jour, ñoom laay wax ak ñoom wax dëgg Yàlla. Waaw, fan groupe fans club dama si dugg di waxtaan ak ñoom quoi, ñoom nañ dal rek nekk si kaw rek supporter, man maay xeex maay bëre incha Allah te maay daan.
Yaay xeex yaay bëre incha Allah, loolu la 16 ci kàttanu borom bi dinañu leer ndax day xeex wala day bëre. Jackson fan lay waaje bisam?
Waaw, fi mu ko doon waajee rek buun laa koy waajee quoi, ak samay mbokk ak samay famille. Waaw, buun laa koy waajee, ndax mosuguma génn nag naa damay waaji combat quoi. Waaw, beneen bi bu ñu amee combat bu jar a génn incha Allah dinañ génn waaje ko feneen quoi, mais combat bi fii lañ koy waajee incha Allah pare ko.
Ngeen di waaje combat.
Waaw, buun lañ koy waajee. Waaw, Hercule pour man diisul, ndax man wax dëgg Yàlla sama huit combat yëpp ñu ma bëral yëpp ñu ma ëpp nag de, barke Yàlla. Ay fils de Zalo ay poids lourd, Yankaaw poids lourd la, Yankaaw mu ngi si mbapat yi lourd lay bind, poids lourd la, ay ñoom raskas ay poids lourd lañ, mais Man mis naa loolu quoi, mis naa poids lourd, ndax ñu may àndalee poids lourd la ay petit ñaa, ndax ku yàgg bëre poids lourd du la jaaxal, te ñoo ñëpp ñaa poids lourd lañ. Su ma simee ko kenn du ma si ëppee dara. Yokku dafa am yoon quoi. Man du ma def comme yenn bëri bëgg a yokku jël ay affaires yoo xamante ne da lay ngandaloo benn weer, loolu mën na laa yàqal sa avenir sax. Man dama sama liggéey dama koy teg si yoon, yéeg din entraînement, musculation, contact physique normal, loolu laay entraînement.
Ñaata séance ngay def par jour jamono ji?
Non, man deux séances rek.
Deux séances.
Deux séances yu baax rek ndax
Deux séances, est-ce que mën na tenir combat bi yëpp?
waaw, xam nga entraînement da
Parce que combat bi mën nga sóoraale yàgg, mën nga sóoraale gaaw.
waaw, loolu yëpp si contact bi lañ koy paree rek. Ñun moom bu ñu contacté ba woo kong rek, combat bu diiree woon 120 minutes sax mun nañ kaa tenir quoi. Mais xam nga deux séances moo gën nga def trois séances yoo xamante ne jaarul yoon quoi, ndax moyen bi bëriwul noonu, te lekk yi entraînement soo ko def dafa laaj ngay lekk-lekk yu normal, di nelaw nelaw bu doy, sa xel dal. Mais man damaa jàpp ne deux séances yu normal, boo demee suba si dem ngoon rek doy na quoi, nga am récupération bu doy, nga xam ne sa muscle dina mën a noppalu normal quoi. Entraînement li nga war a noppal moo gën a war a bëri li ngay entraînement quoi. Mais mbëri xamuñ loolu, mbëri dañuy yaa entraînement moo war a ëpp, ni da ngay entraînement tuuti noppalu lu bëri.
Mais entraînement nag ci la bokk, ndax des fois da ngay gis mbër ñëw ci géew sumeeku, ñu ne entraîné wul moo tax indiwul poids bu normal.
Non, kooku day fekk entraîné na de, mais dafa noppaluwul. Mbëri dañuy entraînement léegi jóge salle boo bëri ay sëriñ dugg fu nekk, loolu mënoo am doole nag. Si yoon boo jógee entraînement da ngaa war a sangu, lekk ba suur, tëdd nelaw.
Jackson, boo jógee entraînement doo wëri sëriñ?
Man non, man xaw ma, man ñu may muslaay kese laa am, te am naa ñu may doxal yooyu sax, wax dëgg yàlla.
Cumikaay bi fu mu ne?
Cumukaay bi man waa bul la, lépp waa bul la daal.
Jackson, sa cumikaay fu mu ne?
Man daal am naa ñu may joxe muslaay bu baax incha allah.
Jackson, ban écurie nga nekk?
Écrit bun mbooloo laa nekk si ñoom Petit Niang.
Kan mooy seen président écurie?
Suñu président écrit Mbayka la.
Mbaye, kan mooy seen manager foofu?
Ménagère non, écrit bi nekkul benn ménagère moo fa nekk, man moom A6 mooy sama ménagère quoi. A6 waa parcelle.
Règlement yi CNG tëral, est-ce que xam na ko Jackson?
Xam nañ ko waaw.
Ban ak ban la?
Yu bëri xam nañ ko, règlement yi comme mbër bi li ngay def ñu dagg la wala duñ la dagg yëpp xam nañ ko.
Li ngay def ñu dagg la lan la?
Comme boo tardé heure dañ lay dagg, géew bi minute yu ñu la fa may su ëppee dañ lay dagg, boo dóoree mbër foo ko warul dóor dañ lay dagg, soo ko mbëkkee dañ koy jox victoire bi, cinq avertissement la muy jeex waaw.
Kon yooyu yëpp yaa ngi koy sóoraale Jackson.
Waaw, dama koy sóoraale ndax sama set combat bi kenn mosuma dagg dërëm, ndax dama koy teg si yoon. Man bañ na ko sax su may dugg si géew bi ay ñaari butéel laa dugal, trois butéel pare.
Lu waral lool? Sangoot bi day bët lépp kër ga nga koy sangoo wala?
Non non, bëgg pare rek, bëgg pare rek, ndax boo xoolee mystique am na si làmb mais nekku si en 100%. Boo xoolee mbër yi takku yu bëri suñu bëree 5 minutes contact bu dëgër dañuy tekki téere yi sànni. Mu nekkoon téere yi ñooy daan en 100% doo ko tekki, te téere bu ngay wuti da ngaa yéeg saret, dugg Jakarta, yéeg oto, dugg si àll bi fu nekk, te soo amee 5 minutes da nga koy tekki sànni. Kon ah, entraînement moo gën a wóor de.
Sànni ko fële des ak sa bopp. Kon daal entraînement nga gën a farataal jamono ji nii.
Wax dëgg yàlla moom laa gën a faratal nag.
Te yaa ngi yëg
Sama gars yi su ma ñëwee jox ma samay muslaay naa musu nag, ndax stade bi lu nekk lu fay nekk dafa bëri, cat ak làmmiñ baaxul.
en tout cas daal séance yi moom gis nañ ne Jackson a ngi ñaq te ba léegi mi ngi ñaq. Man dama xamul ndax fi mu nekk moo tàng wala daa ne ci forme.
Non, yow ñako
Non, lii tàngoor la ndax man ah non man ñaq ñaq bi daa toq waaye ñaq na.
ñako ñako bàyyi moo di ñàkkul. Te ñu dem ne doo nekkee xale tamit nekk course bu baax sa yaram dañuy teg lu metti, wax dëgg yàlla dañuy teg lu metti metti. Waaw, moo tax bu ñu simmee ko stade moom du ñu rus. Képp ku faral Jackson su ma ñëwee stade ba simmeeku doo rus, wax dëgg yàlla. Ndax man làmb dama koy jox axam quoi ba mu mat sëkk. Lu may xëy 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 su ma amee combat, su ma xasee ba signé combat bàyyi naa xëy bi, toog sama ruku di entraînement, tëdd nelaw, nekk si lu mu war a nekk waaw.
Nekk ci li nga war a nekk. Jackson, ñan lay woo ci bés bi?
Waaw, di woo samay mbokk tukulóor nag, ah bandiraɓe Halpulaar, onon fof on noddama e ñalawma o inchallah le 16 octobre, Fouta, Mbumba, Mairie, Gollere, Cubalel, Bokke, Kara Woyndu, Cikkitte fof onon fof on nodda e ñalawma o, garon inchallah nanggon hen no fewi, saabu mi jogui combat mawɗo min e Vieux Sunkaru Diatta, Vieux Sunkaru Diatta, ballon kam en no fewi inchallah.
Dégg na tukulóor.
Min woni mbeur moon, min woni ɓinguel moon, nanggon hen no fewi so Allah jaaɓi inchallah. Di woo nag samay mbokk waa Boune fu ma dëkk, waaw ñooñu awma seen fay. Di woo sama waa écurie, sama coach Thier, ñoom Père Ñaa dina woo, sama mbokk mbër yi may àndal, ñoom Kirikou, ñoom Paul, di woo ñoom am, ñoom Baba, waa Ri 15, suñu ASC Médinatoul, ASC Boune, Xayra, xam nga ASC EDF, Entente Dental. Di woo ñëpp nag, di woo suñu maire bees bi Adama Sarr, di woo Pa Moussa Camara ñu jàppale, ndax ñun fii côté bi dañoo xaw a manqué jàppale quoi. Am na zone yi am talent mais jàppale moo des, te lamb ku ne xam léegi jàppale la quoi. Di woo ñëpp ñu jàppale ma incha allah ma duma waa ji daan ko. Di woo sam papa Samba Kinal, di woo ñoom Jibi Mbaare, di woo ñoom Moussa, ñoom Fouta, ñoom Alba Dia, xam nga ñoom Pam, ñoom Mbaye Lawbe, ñoom Omar Fatiro, di woo sama mag Samba ak sama yaay Takko bu nekk France, Samba bu nekk France, ñoom ñëpp nañ jàpp si bés bi, ak ñoom Amit Jiba France.
Duma daan yomb na de. Yaa ngi leen di woo waaye fii ngay xool.
Seen doom laa daal, ah, nañ ñëw jàppale ma. Bu nekkee si géew bi, man foofu man maay borom. Ñoom nañ ma jàppale, incha Allah dinaa duma waa ji, dinaa ko daan bu soobee. Hercule lu ma koy yóbbante bëriwul, man dama koy ñaanal jàmm rek, wax dëgg Yàlla, ndax sama mbokk julli la te tamit sama mbokk la quoi. Lu baax laa ko yéene, jàmm laa ko yéene. Benn bis lañ sekk te bu jeexee dañuy nekkaat si leen quoi. Ndax man moom man nekkuma genre mbër yooyu, man du ma bëree nit pare def ko noonu.
Nekk ay doomu ndey.
Maak Tony bëri nañ pare te dara ñaawul, woo na ma téléphone ñuy waxtaan, te chaque jour dañuy waxtaan WhatsApp. Sànq envoyé na message ñuy waxtaan, te lamb foog reere la ñuy may de xaalis quoi. Ndax yaakaar naa waroon bërëg mbër pare ngeen nekk ay noonu, loolu moom waaw, loolu moom rafetul.
Day tax seen supporters yi nekk ay noonu sax, mooy indi violence ci làmb.
Man moom mosuma bërëg mbër ba nekk ak moom noonu. Wallaay, te fu ma la fekk naa la nuyu, jox la cër. Waaw, loolu mooy sport quoi. Maa ngi koy ñaanal jàmm, xam nga mu waaj quoi ak ay mbokkam moom tamit, ndax lamb dafa metti quoi. Mu ñëw nag incha Allah ma duma ko daan.
Dóor mu daanu lay doon waree bore daan lay doon.
Non, nu ma ko daanee baax na, man naa am ndam rek, ndam moom loo ko amee baax.
Waaj nga dóor mu daanu.
Man su may dem combat nag lépp laay pare, wax dëgg Yàlla.
Dégg naa sa garde baaxul. Ku da lay gaaw a dugg.
Naa la wax leen nag sama génération ñi may àndal xam ne sama génération maa daa xeex.
Neel gaa yi neel gaa yi di nga leen wax leen.
Gars yi ñoo nangagul ma xeex rek, ndax man xeex bu may nekk xale lañ ma dugal salle boxe.
Gaa yi ñoo nangu nga xeex mbaa combat bi dinañ ci xeex gi.
Boxeur laa naroon doon sax.
Lan nga naroon doon?
Boxeur laa naroon doon.
Lu tax doonoo ko?
Man maa bëgg làmb rek moo tax. Wallahi azim.
Yaa ngi préparé xeex bi kon.
Boo ñaa fu mu jàngee xeex fa laa jàngee xeex.
Yaa ngi préparé xeex.
Déggoo ma de, lépp laay pare.
Hercule da ngay dóor mu daanu wala ndax dina la tontu?
Non, nu ma ko daanee baax na.
Loo ko yóbbante rek dina la ko delloo si.
En tout cas daal na pare fépp. Démb maa ngi dégg mu naan ay damay cokkaas si kaw jël suuf. Xelam yëpp ne moo def tànk yi nag. Na moto ma dóor ko mu nelaw nag.
Est-ce que du dalay nax? Est-ce que du cokkaas ci ko jël ci suuf bi dalay nax?
Na moto ma dóor ko mu nelaw nag, dégg nga.
Day tëgg mbër yi wëndeel, est-ce que dalay tëgg wëndeel pour nga bàyyi xel tànk yi te du tànk yi?
Kooku maa gën a yeew fuuf.
Ah, doomi parcelle la de.
Ah, man doomu fuutanke laa nag, tukulóor bi ngay waxal de.
Yow tukulóor bu yeewu daam.
Pël bu rafet. Ah.
Tukulóor bu yeewu daam.
Ah, Sénégal de tukulóor la jiite.
Moo tukulóor jiite ko moo tax Sénégal ndax jamono ji.
Serigne Touba tukulóor la, Alaaji Mali tukulóor la, Baye Laay tukulóor la. Kon tukulóor Sénégal boobu génnee tukulóor yi.
Jërëjëf. Tàggatool pare naa ci wax ji, tàggatool. Jackson tàggatool.
Xam naa daal lu wér te wóor, Sénégal soo génnee tukulóor yi lu fi des du bëri de. Waaw, maa ngi kontaan si émission bi nag, di sant Ngone, yow tamit borom baax nga quoi. Di sant Baye Mor nag, kii nag làmb booletuñu wax dëgg Yàlla. Waaw, man moom daa am luñ sekk loo xamante nekkul làmb quoi, wax dëgg Yàlla.
Bàyyi moo dem mu ne làmb boole bàyyi mbaa mbëri duñ la commencé ragal.
Non, loolu xam nga nit ku nekk di ngeen sekk loo xamante ne day dépassé làmb quoi, wax dëgg Yàlla. Maa leen di remercier seen déplacement bu ngeen def ñëw jël si ma fii. Xam nga man mbër bu ndaw laa, mooy loolu quoi. Mun na ngeen maa xeeb, mais xam nga lu nekk ak liggéeyam quoi. Maa leen di ñaanal nag ngeen dem ba am télé bu mag ba raw 2STV incha Allah, te di ngeen ko am bu soob Yàlla, gëm leen ko rek. Affaire moom départ bi mooy metti rek quoi, xam nga. Waaw, di leen sant di leen gërëm. Ah, après naa leen invité Seras nag incha Allah, su ma daanee Hercule dañuy ñëw def émission bi Seras bu soobee Yàlla.
Incha allah. Aja di ko sant bu baax a baax moom Jackson 2, nee naa leen moom lañ fekk si woon fi nga xamante ne ni moom mooy buun tey doon def ak moom comme ni ma koy waxee saa su ne rek. Yow mbër mu ndaw mi toog ci sa kër dinaa la seet si, nee naa leen ci suuf laay jëlee dem ci kaw, mais du ma jëlee ci kaw mukk ci mbër yu mag yi di wàcc, xam nañ leen ba pare. Bàyyi leen may xool xale yi nga xamante ne gars yi gisaguñ leen, ñi ngi nekk ci seen ruq, ñu génn leen waxtaan ak ñoom. Lamb diaspora la, sama naataango bi laa ci doon àndal nag Baye Mor, mais tey Yàlla daa dogal ne moo ne ci caméra bi, jàpp technique bi, yor caméra bi. Sama jëkkër ji daa ñëwul, Yirim Farawaat di njaag daara waat di njaag yokk mi ci songum xeer séeri ndey wala maam ngoone naa la yow loo monté wul baaxul.
Naa ko may troisième femme laa koy may.
Kooku soxlawul troisième femme, aj na ay koogaam yàgg na.
Troisième femme laa koy